Xam nga oto yi tudd Boxer, Boxer. Ok, six Boxer moo lakk, six Boxer moo lakk, quatre pick-up 4x4 ak deux chars. Bindal de: six Boxer, six Boxer, quatre pick-up 4x4 ak deux chars. Lii mooy dégâts matériel bi. Mi ngi yor téléphone di wax ak directement maam Seydou Nourou. Man maa ngi nekk en direct sama kaw lal nii, appel vidéo, may seetaan sapeur pompier yi di fay. Mu pare, ñu jël vidéo yëpp yónnee ma ko. Maa ko njëkk a dugal ci réseaux sociaux yi. Ku ko gis ci man nga ko gisee. Waaw, kii tëdd ci kaw lalam di fanaan Sénégal, ndax mun naa tolloo ku nekk Sénégal tëdd di nelaw? Ah gars yi, ku nekk ci kaw lalam di seetaan Sénégal en direct ak ki tëdd ci kaw lalam nekk Sénégal di nelaw, ndax mun nañoo tolloo? Tontu leen ma. Ki tëdd ci kaw lalam France di seetaan li xew Sénégal ak ki tëdd Sénégal ne ci kaw lalam di nelaw, ndax mun nañoo tolloo ca Sénégal? Moo tax bàyyi leen bu may wax ngeen di ñëw naan ma li nga wax du dëgg. Waxaguma fi lu dul dëgg. Lépp luñ may wax dama koy gis nii, dañ may won. Te loolu amoon nay vidéo, vidéo yaa ngi sama téléphone. Mun naa leen woon date bi ñu ma ko yónnee, xaal sax ma won leen ko, ngeen xam ne man lépp lu may def am na fu ma ci taxaw. Date bi laa leen di woon, date bi ñu ma ko yónnee, bi mu xewee, jour bi mu xewee, lépp mun naa leen ko won. Dinaa yeggali ci PAV de. Dama leen woon vidéo bi rek ngeen xam ne man nekkuma ci ay caaxaan, nekkuma ci ay caaxaan, man nekkuma ci ay caaxaan, man nekkuma ci di wax lu dul dëgg, man nekkuma ci xalaat rek di wax. Man lu may wax rek am naa ci preuve. Lu ci bëri lu may wax dama koy seetaan nii. Li lakk-lakk bi muy xew biir Abdou Diassé, barke Cheikhul Khadim, maa ngi koy seetaan en direct. Gars yi ñoo ma woo ne ma: "Eh missionnaire, xoolal, xoolal lii, xoolal lii, Abdou Diassé ngi lakk, Abdou Diassé ngi lakk." Di ma ko defal vidéo, may seetaan nii, ma gis seen DG, seen adjoint DG wàcc nii ci pick-up bi, yor bigam ak fooyam, ñëw di constaté. Ma toog fii di wax, ay doomu xaraam jóge fee naan ma ay demeewul nii rek, nii la demee. Yéen bëri na kii information yi xew seen police sax, man maa leen koy wax. Seen commissaire Mané bii nii demoon Centrafrique, def fa ay toj-toj, ay ba court-circuit am fa, ba explosion gaz am fa, seen néeg yi lakk, mu nekk fay xulle, ñi muwul def compte rendu bu baax, ba Nations Unies ñëw wàññi mission yi, wàññi waale Sénégal. Sénégal dootul dem Centrafrique. Maa ngi fii, noonu laa def ba xam ko. Maa ngi Paris fii. Am na policiers yu musta xam ne, yu ko xamagul ne Sénégal mission Centrafrique am annulé nañ ko. Amul seen, am na policiers yu ko xamul. Mission Centrafrique, benn policier Sénégal ba fa demee tey, ku ma romb wooye ma buubu golo. Benn policier Sénégal dootul dem Centrafrique. Centrafrique est annulé. Li fa xew lépp xam naa ko. Waaye ñoom buñ ñëwee di leen liiral note de service bi, dañ naan leen Nations Unies moo wax ne amatul lu mu fayee éléments yi, nangam ak nangam. Léegi dañoo supprimer mission bi, nangam nangam. Fekk ay toj-toj yu ñaf maamam la fa seen officier yi def. Dañ fa lakk bu metti moo fa amoon. Lakk bi xewoon foofu sax mën naa leen ko woon fii. Lakk bi xewoon laa wax, Centre Afrique, Centre Afrique laa wax.
Ba muy tàkk, seen néeg yi di tàkk, la fa xew, woo nañ Idy Missionnaire muy seetaan, sapeur pompier ñëw di fay. Après ñu yónnee leen fa benn général. Waaw, man Idy Missionnaire maay wax. Boo leen xamoon ne danger la seen si yéen rek, di ngeen ma moytu. Gars yi, maa ngi ñëw ci PAV bi, jeexalu ko ma ne damay yeggali ci PAV bi laay nekk ba tey. Damay leen di won rek pour ngeen xam ne man lu xew ci seen cas yooyu mi ngi sama loxo. Ana ma sax, ana vidéo bi? Vidéo bi ana ma, ana ma, ana ma, ana ma, ana ma? Mi ngi nii, xool leen vidéo yaa ngi nii, xool leen vidéo yaa ngi nii, xool leen. Ok, lii date bi mi ngi nekk le 18 septembre, le 18 septembre, le 18 septembre 2024. Gis ngeen, le 18 septembre 2024 mi ngi nii. Lii man lépp lu may wax damay yor preuve bi. Xool leen, le 18 septembre 2024 laa jot vidéo yi. À quelle heure? À quelle heure? Xoolal, à 1 heure 57 minutes, 1 heure 57, 1 heure 57 minutes la xoolal laa enregistré lii. Fekk man boobu man maa ngi seetaan en direct bi. Ok, benn vidéo ngi noonu, deuxième baa ngi nii, xool leen.
Waaw, gradé, gis nga de, ba tey mi ngi nii. Waaw, mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk rek. Sapeur yaa ngi fi ba tey, gisoo.
Eh, dafa am son, dafa am son. Maa ngi jéggalu. Nee na ma gradé, gis nga sapeur yaa ngi fa tey. Dafa am son, maa ngi tuub gars yi, maa ngi tuub de. Dafa am son, xam naa ne mais góoma ne sax mën nañoo xàmmee voix kan la. Mi ngi nii, en direct la woon biir police. Mu ne ma gradé, gis nga sapeur yaa ngi fi 21 heures ba tey mi ngi tàkk. Mi ngi nii, le même jour, c'était le 18 septembre 2024. Man fi may informé woo seen papa yi dañ faa doxee. Mi ngi nii, oto yaa ngi nii ñuy rawale, deux chars, quatre pick-up, six ou six, je ne sais pas, ou sept boxer ñoo fa lakk. Mi ngi nii, ñu ngi nii di taal di rawale. Mi ñu ngi nii di taal di rawale. Xanaa sama génn son bi mu gën a feebar, sama yoon new.
Char yeeg, waaw, oto yu bëri jot na yàqu. Mi ngi nii, yéen a ngi gis gaa yi ngi kii waa sapeur, mais ba tey affaire yi mooy loolu, dafa xaw a da leen xaw a ëpp doole.
Waa léegi pourtant li fi lakk nii alalu sénégalais yi la woon de. Ban sénégalais civil moo yëgoon lii? Ku ko yëg maa la ko wax. Lii c'était le 18 septembre, en direct laa ko seetaan. Ba pare nag ñu filmel ma ne ma grade xoolal, filmel ma, yónnee ma. Le 18 septembre 2024, en direct laa nekkoon biir police nationale nii di seetaan nii camp Abdou Diassé muy tàkk. Waa lii ku xam, ku mën a xam lii, ndax mënta xam ñaata PAV moo am. Waaye yow Noiro, mun nga nekk police nga yëg ko. Man nekkuma police, maa ngi fii Paris. Civil bu ko yëg laa wax, maa la ko woon. Lii di dañu doon nëbb, amul benn journaliste, benn télé, du TFM, du Walfadjri, du kenn ku ci mës a wax. Dañ ko doon nëbb. Maa ko rocci sànni ci réseaux sociaux yi. Wax la ko tey muy leer, nga koy dégg muy leer leer na.
Ok, kaa leen ñu yeggali ci PAV bi, seen recrutement injustice bi ñu def. Ok, maa ngi woon ci commissaire Souley Mody Anne, recruté na rakkam bu tudd Marie Anne. Marie Anne rakki Souley Mody Anne la, commissaire Souley Mody Anne, ak 50 personnes dugal leen ci 49e promo bi. Commissaire Diémé, déglu leen de, damay turu tur commissaire Diémé. Commissaire Diémé, doomam mi ngi ci troisième cohorte bi. Commissaire Diémé, il fait partie sur les bras droits de Macky Sall. Son fils mi ngi ci troisième cohorte bi. Commissaire Amidou Mané, Amidou Mané, Amidou Mané moo biraloon PAV boobu noonu ñuy woowee Mati, te mu nekkoon got Mati, PAV bu tuddoon Mati, nekk got, moom moo ko ëmbaloon. Amidou Mané bii moo waral mission onusienne yi ngeen doon dem Centre Afrique, ñu annulé ko. Ñu ñëw nu liiral leen note de service, naan leen Nations Unies dañoo nekk ci fissure d'argent, dañooy wàññi effectif bi, dañuy def nangam. Am na yeneen dëkk yoo xam ne am na yeneen dëkk yu nekk foofu ba tey jógewuñ fa. Sénégal lañ fa dindi, Sénégal lañ dindi, Sénégal lañ fa dindi grâce wëyu ak bandi gi commissaire bi bandi, ak ñàkk liggéey bi, ak ragal gim ragal, ak ñàkk am compétence bi ak capacité bi, moo waral ñu éliminer mission bi xewoon Centre Afrique, ñëw liiral leen note de service di leen fenn. Note de service yi li kiy nekk ak au fond lii xew, c'est diamétralement opposé. Na wax ji leer, c'est lu ci ëpp ci note de service yu leen def, yu leen di liiral, ay fen la. Ok, kaa la ñu yeggali. Commissaire Amidou Mané, doomam bu jigéen mi ngi ci troisième cohorte bi, dugal na ko ci 49e promo bi. Troisième cohorte, troisième cohorte PAV, doomam bu jigéen civil bu mës a def armée, ñu tëb ancien militaire yi bokkoon première cohorte, génne ay ancien militaire yu bokkoon deuxième cohorte, dem defi woon concours bi jàll, 75 personnes yu jàll ci 49e promo bi, 75 ay personnes yu jàll bokkoon ci deuxième cohorte bi, ñu seppi leen ne leen kaay leen, yéen da ngeen a âgé, kaay leen, da ngeen a âgé. 75 personnes, ay anciens militaires yu jàll concours police, nekkoon ay PAV, bokk ci deuxième cohorte bi, ñu mat 75 personnes ñu jàll, war a dem defi formation, def concours bi ba pare, def lépp lu ñu war a def ba jàll, ñooy leen kaay leen, da ngeen a âgé, sepp leen ba pare, bàyyi waat leen ñu nekkaat ci PAV yi nii. Boobu yëpp ñu ngi wut bunt bu ñu dugalee seen doom yi. Déggool ma laax, nee naa la 75 personnes, mun naa laa woon note bu leer nañ bu wane ne ils ont réussi ci concours bi. Nga ne ma ancien militaires yi jàll ñu concours, ñu jàll, ñu ne leen da ngeen a âgé, âge yi ngeen am mënoo leen cee dugg police, seppi leen, jël ay civil dugal fa. Ba tey bàyyiwaat leen ci PAV bi nii. Am na ci benn PAV boo xam lu ñu koy wooyee moo commissaire, nee nañ booy bi màgget la. Classe 2000 la, classe 2000. Gars yi di ko wooyee moo commissaire, di ko ko tooñee, nee nañ booy bi màgget na ba pare. Loolu yëpp pour mën a dugal seen nitu bopp moo taxoon ngeen profité dugal ci lu ci bokkul. Ñu yeggali léegi. Amidou Mané, doomam mi ngi ci troisième cohorte bi. Commissaire Abdoul Wahab Sall, du commissaire de, adjoint DGPN, adjoint directeur national police, Abdoul Wahab Sall, doomam Abdoul Wahab Sall. Léegi yéen ñi jiiñ premier cohorte bi ay nervi ba libéré leen, waa léegi lan moo tax deuxième cohorte bi, ñi ma cité ñii ñëpp di ay commissaire de police divisionnaire, ñii divisionnaire, ñii ay inspecteur général police lañ, ñii ay adjoint DG police lañ, la moo tax laaluñu seen doom yi? Waxoon naa leen bu ma fi ñëwaat dinaa rajaxe ndeyu police bi. Man maa leen ko wax, Waxoon naa leen ko de. Léegi commissaire, le DGPN, le directeur, le adjoint directeur national de police Sénégal, doomam bu tudd Issa Sall. Dama leen jox sax ba jox leen matricule booy bi, matricule booy bi sax dinaa leen ko jox tey, ngeen xam ne man maa leen dàq investigation. Léegi doomu Abdou Wahab Sall bu tudd Issa Sall, Issa Sall mi ngi ci PAV deuxième cohorte. Commissaire Bintu Guissé, commissaire Bintu Guissé bi nekkoon commissariat, waaye Bintu Guissé rek, magum yaa gise bi tas sëyu mu yaa gise bi, commissaire bi tas sëyu mu yaa gise ba magum yaa gise bi donc nettali ci laay ba Ahmed Cissé bi, magum yaa gise boobu tas sëyu mu yaa gise bi mooy Bintu Guissé. Bintu Guissé doomam bu tudd Abdou Guissé. Waaw, commissaire Zac Mbao, yéen policiers yaa fi nekk di bind de. Bintu Guissé doomam bu tudd Abdou Guissé. Abdou Guissé mooy booy bi, booy Abdou Guissé bi mës na dugg fii ci sama live nii di ma saaga di bind, mooy jamono ji ma tafee yaayam bi mu tëjloo 12 policiers yi ca Zac Mbao. Abdou Guissé bii, booy bii ñu bind ci turam nii Abdou Guissé, dugg na fii sama live naa ma yow sama yaay ngay waxal, dinaa nangam taan sa ndey, di ma bind. Abdou Guissé bii doomu Bintu Guissé, commissaire Bintu Guissé bu tudd Abdou Guissé, bokk ci, mu ngi ci deuxième cohorte bi, kenn du ko laal te civil la, musul def armée. Ok, parce que du libéré, tôt ou tard day dugg police, tôt ou tard day dem rejoindre yaayam, bu yaay gi nelawee moom mu jël relève bi. Déggu leen rek diggante bi yëpp, yéen a ngi bàyyi ñu def 4 ans police, nekk ay ancien militaire, def 2 ans armée, nekk ay militaire, muy 6 ans, ngeen sànni leen ci mbedd mi. Te ñoom yéen a ngi leen recruter ci base légale de 21 ans à 30 ans. Deuxième cohorte ñu recruter leen ci base illégale de 21 ans au 40 ans. 40 ans boo ko xasee ba am, moo too dugg fonction publique. Ci la seen arbitre bii bokk, arbitre bii dem arbitre ji Coupe d'Afrique, ne woon ca VAR ba ca match Maroc ba, ki tax Maroc finalu tey, ki leen mayoon penalty ba, nekk ca VAR ba, Djibril Camara, arbitre boobu international sénégalais, arbitre Djibril Camara PAV la, il a 45 ans, 45 ans, moo mag sama ndey, mag sama baay, ma nga noon ca PAV ba te civil la. Ñu bàyyi ancien militaire yi nekk ci diggante 21 ans au 30 ans, jël ñu nekk ci 21 ans ba 40 ans. Waa ki am 30 ans ak ki am 40 ans, kan moo gën a nekk xale? Ki am 40 ans ak ki am 30 ans, kan moo war a gën a actif? Man de li ma mënoon démb mënatuma ko tey. J'ai 40 ans man, li ma mënoon démb mënatuma ko tey. Démb mun naa takk sama dàll footing daw yi ba daw ba kaba tooki ñibbisiwaat. Tey mun ma dawee fii ak fii damay sonn. Waaw, ak ma kaa mënoon daw fër dem, mais léegi mënatuma ko parce que maa ngi jël mag, maa ngi sama digg doole, digg doole par rapport ak nag xale bu ndaw bu am 21 ans ba 30 ans. Ñu libéré ko am 21 ans ba am 30 ans, bàyyi fa ko am 21 ans ba 40 ans, bàyyi fa ko am 45 ans. Xam ngeen ne arbitre bii sénégalais bii mag sama ndey man 40 ans, 41 ans, ñu dem libéré booy am 30 ans. Ok, kaa leen ñu yeggali. Fan laa tolloon? Ci Bintu Gise. Ci Bintu Gise laa tolloon. Bintu Gise, Bintu Gise, doomam bu tudd Abdou Gise mi ngi ci quatrième cohorte bi, chauffeur la. Il était au groupement de Tamba, mi ngi Tamba, mi ngi Tamba. Waaw, ñoom nag boo xoolee ay originaire Tamba lañ, ñoom ay originaire Tamba lañ. Ñu yóbbu ko ci dëkki maamam, mu dem delluwaat ci ay famem. Bintu Gise indi na ko police, dugal na ko ci quatrième cohorte bi, wutal na ko affectation, yóbbuwaat na ko Tamba. Abdou Guissé, fils de Bintu Guissé, commissaire Bintu Guissé, ancien commissaire De Zac Mbao. Chauffeur la, il était au groupement opérationnel de Tambacounda. Ok, ñaata laa fi liiragul ci ay commissaire? Ba tey maa ngi liir de, te ku ci nekk damay liir, liiral la sa turu doom, wax la fa mu nekk ak fa nga ko dugal. Kon mi ngi leer. Ndax mi ngi leer ma la leerul gars yi? Bu nekkee mi ngi leer rek, nee ma le volume est bon, ma continuer. Mi ngi leer, mi ngi leer. Est-ce que volume bi baax na? Volume bi baax na ma la ma yokk volume bi? Baax na, le volume est bon. Ok, ñu yeggali. Bismillah. Léegi tudd naa leen fi Abdoul Wahab Sall, DG adjoint DG police. Seen DG police bi ko jiite, doomam ki topp ci DG bi nga xam tey bu DG bi de nekkoon indisponibilité, mbaa mu am feebar, mbaa mu def feneen, moo koy remplacer. Moom dàqul doomam, moom jiñul doomam nervi. Abdoul Wahab Sall jiñul doomam nervi. Abdoul Wahab Sall dàqul doomam. Abdoul Wahab Sall doomam ci promo civil la duggee ci police comme PAV, ma nga fa ba tey. Doomu Bintu Gise, commissaire Bintu Gise, dàquñu ko, ma nga fa ba tey. Abdou Gise. Doom bu jigéen bu commissaire Amidou Mané, ma nga fa ba tey. Commissaire Jémme, doomam ma nga fa ba tey. Commissaire Souleymane Anne, rakkam bu tudd Marie Anne, ma nga fa te dugg na ci 49e promo bi. Kaa la ñu yeggal de. Léegi maa ngi woon ci kan bu ñu dugg see ñu dem commissaire Daabo. Commissaire Daabo, doomam bu jigéen nekkoon na ci PAV bi te dugal nañ ko ci 49e promo bi. Doomu commissaire Daabo, troisième cohorte PAV la bokkoon, mi ngi ci 49e promo bi. Le DGPN, le directeur national de police, il se nomme Mame Seydou Ndour. Bi mu bis jour bi mu yégee ba nekk DGPN, doomam bu mu jur ci geñoom la njëkk a defal affectation, moom Mame Seydou Ndour, yóbbu ko DEPAF. Waa boobu ana ndeysaan waa classe 98 yi, AP1 yi nekk ci àll bi reyante. Waaw, nee na man kay duma tontu saagakatu ndey. Nee naa leen foo fekk kuy saaga rek, maa ngi laal xol bi, maa ngi laal xol bi. Xam nga li gën a bon ci àdduna, ki nga jàpp di ko dóor te munul fay, ki nga jàpp di ko dóor ay ngullu bum te munul fayu, loolu rek moo metti. Maa ngi dóor de, te maa ngi dóor lu metti, te lim fi may dóor mi ngi dal, parce que man damay tudd tur, fi may dóor a ngi dal. Moo tax nag dinaa gis ab xaj bu ñëw rek di saaga. PAV moom mooy police adjoint volontaire. Ok, léegi doomu maam Seydou Ndour boobu ok, 4x4 lañ ko jox, yóbbu ko defaat muy circuler, liggéeyatul, defatul benn liggéey bu war ci police bi, parce que papaam mooy directeur national police nationale. Léegi nag comme lii nii day jàll, bu yeboo papa ji, xam naa léegi mu jël téléphone am woo ko. Léegi bàyyi ngi jël téléphone am ne ko: "Booy, ñu ngi tudd sa tur de, policier yaa ngi lay boole, jéem a la liggéey balaa ñu la fay filmer di ko yónnee démissionnaire." Billahi, comme tey tudd naa turam, booy bi dana méfier bu baax, ndax papa ji da koy woo, danaa ko démissionnaire mu ngi tudd sa tur ci réseaux sociaux yi, ndax policiers yi ñoom ñoo ko jox information yi ne ko bi ma faloo lañ la indi DEPAF, nangu woo liggéey, yaa ngi yor 4x4 di doxantu ci mbedd yi, doo xëy doo gont, loo neex ngay def, ndax man maay sa bàyyi te maay DG police. Dawal liggéey balaa ñu la am filmé, bala ñu lay faral di ko jox démissionnaire mu koy dugal ci réseaux sociaux yi. Dawal nga liggéey, dawal gaaw nga liggéey. Dee leen xool nag ñi fa nekk, dinaa jotaat retour. Man démissionnaire dinaa jotaat retour. Waa DEPAF dinañ ma xamal ne ma booy bi léegi mi ngi liggéey.
Man ak maa am na may xeexee, ak maa mën a dal. Man bu mën a dóoree, da ngay bëgg nelaw mu tëla, nga bëgg a lekk mu tëla, nga bëgg a naan mu tëla. Fi mu toll nii bàcc naa, maa bàcc vëm. Maam Seydou Ndour dégg na ko. Billahi, ku ma tegal kaamilu xuraan ma waat ci Yàlla. Ñii ngay gis fii 322 yi, maam Seydou Ndour a ngi fii déglu. Am na TikTok. 322 yi, Abdoul Wahab Sall mi ngi fiy déglu. 322 yi, doomu Abdoul Wahab Sall boobu mi ngi déglu fii. Doomu maam Seydou Ndour bi ñu ngi déglu fii. Man maa leen ko wax, ma la seen morom partagé nañ leen live neen booy baa ngi wax seen tur. Kooku suba di nga dégg bu ñëwaatee ci biir police bi, di nga ko gis. Bu daawuloon xëy si sax dana xëy si, ndax dañ naan ko booy Idy Missionnaire boole na la te say moromu buum yi nga nekkal fii ñoo la boole. Saa boo siggee rek, koo xool rek jàppal ne moo la boole. Waxuma kenn la boole de, comme nanguwoo liggéey. Saa boo duggee DEPAF, koo xool yow koo teg sa bët rek, koo ni nii rek, jàppal ne moo la boole. Waaye daal waa police ñoo la boole, ñoo ma jox sa tur, jox ma sa sant, ñoo la boole ne la kii, ñoo ne ma kii doomu maam Seydou Ndour la, directeur national de police, nanguwul liggéey bi papaam faloo la ko indi DEPAF, mu yor 4x4 di taxawaalu ci police bi. Yenn saa yi mu xëy, yenn saa yi du xëy, ndax papaam mooy DG bi. Du man nag, waxuma ko, man nekkuma fa. Xaw ma woon ne maam Seydou Ndour am na doom bu nekk ci police bi. Man xaw ma ko woon, wax dëgg Yàlla. Man mosuma xam ne maam Seydou Ndour am na doom bu nekk ci police bi. Man Idy Missionnaire mësuma xam ne maam Seydou Ndour am na doom bu mu jur ci geñoom bu nekk ci biir police bi. Kon fii laa toog France, nekkuma Sénégal de, je suis en France. Information yi tëb Sénégal ñëpp ñëw ba ci man, ñu ne ma jox ma information ne ma maam Seydou Ndour doomam bi mu faloo la ko indi DEPAF, tëb policier yëpp avec te bopp, jël doomam avec te ko bii DEPAF. Booy bi nanguwul liggéey, 4x4 la yor di wër ci kaa bi, 4x4 la yor. Yenn saa yi mu xëy, yenn saa yi du xëy, nelaw la fa nekkee. Heure bu ko neexee ñëw, heure bu ko neexee du ñëw, te kenn ñi mu ko wax dara, ndax papaam moo jiite ñëpp, mooy buuru kaaf. Papaam mooy buuru kaaf. Xam ngeen rabu àll day am buuru kaaf, pitax bi kur kur di reculer. Papaam may buuru kaaf. Ku ko hee xëyal mu dem duulal la ci papaam, papaam dalay yóbbu au frigo. Moo tax ñëpp ragal ko, ñëpp ragal ko. Mu nekk def lu ko neex. Léegi nag dina liggéey par force, ndax lii Sonko jot na ci, Jomaay jot na ci, intérieur jot na ci, ñëpp jot nañ ci. Danañ xam ne doomu maam Seydou Ndour boobu noonu day lekk xaalisu réew mi chaque mois, di fooyee oto, yor 4x4 am di foo. Papa may DG nangu liggéey. Waa police ñoo la boole, waa police ñoo la boole, plus près waa DEPAF. Dégg nga, nee nañ xamuñu fu ñu ko waxee, amuñu fu ñu ko mën a waxee, xamuñu fu ñu koy waxee, ndax dañ naa mënuñoo dem ci maam Seydou Ndour naa ko waxal sa doom ji du liggéey. Nee nañ ñoom, nee nañ mënuñoo dem ci maam Seydou Ndour naan ko waxal sa doom ji du liggéey, waxal sa doom ji liggéeywul, waxal sa doom ji du xëy heure, waxal sa doom ji du wàcc heure. Ok, ah, moo ma jaaxal Sen Info. Man de xam nga man moom wax dëgg Yàlla, man yéen ñëpp xam ngeen ne nekkuma France. Fii man da toog nii di wax ak yéen, maa ngi ci ay degré yu sedd guy, ay yére yu bari laay tegle, nekkuma Sénégal. Ñi nekk Sénégal nag di gis injustice te mënuñu kaa wax, ndax buñ ko waxee duñ ci am satisfaction, buñ ko waxee mën nañ ci am punition, buñ ko waxee ñu ne militaire du boole, militaire du boole, reste digne, minable, lamentable, militaire du boole. Comme man nag duma militaire, duma policier, duma gendarme, duma dara, civil wëng këng wëng këng rëng bëng civil laa.
Man lanceur d'alerte la, man damay wax ak Sénégalais yi ñu may déglu, ñoom ñu jël information yi ci biir police bi, plus pareillement nag DEPAF. DEPAF mooy police des frontières. DEPAF ci police des frontières la bokk. DEPAF fa la maam Seydou Ndour yóbbu doomam, nga xam moo gën a yomb ci police yëpp, moo gën a yomb ci police yi, waaw. Moo gën a yomb ci police yi nag, DEPAF moo gën a yomb ci police yi. Aéroport la ñuy nekk, ay port, ay yu mel noonu, yooyu la ñuy nekk. Maam Seydou Ndour foofu la yóbbu doomam, yóbbu ko GMI muy dem ci naaj bu tàng bi, te ay doomi jàmbur ñu ngi GMI. Yóbbu ko GMI, groupement mobile d'intervention Golf Mike India. Yóbbuwul doom ji GMI, yóbbuwul doom ji ci commissariat yi, yóbbuwul doom ji Kédougou, yóbbuwul doom ji Bakel. Ay waay, gis ngeen doom ni mu saxee ci xol. Yow nga sàmm sa doom, jël ay doomi jàmbur duulal, libéré leen. Yow nga sàmm sa doom, yow jox ko 4x4 muy dawal, nga yóbbu ko police des frontières, mu nekk tey jii foo xam mun na fa amee ger bu ko neex. Benn moodu moodu bu mel ni démissionnaire jóge bitim réew ñëw, mu kar ko ci aéroport bi, contrôlé ko, bu démissionnaire may ko parfum de classe mala parfum de luxe pour mu bàyyi ko mu jàll, mala mu ñëw ne ko lii du dem, nangam ak nangam. Loolu yépp mën a am. Mu jël doomam jëm jur ci geñoom, yéene ko fu neex, fu ker, fu sedd, yóbbu ko fa, jël ay doomu jàmbur bàyyi leen ci àll ba ca xaj ñuy liggéey. Waaw, lii mooy jub jubal jubbanti. Waa gars yi, ndax lii mooy jub jubal jubbanti? Damay laajte, ci deret ji la bokk, direct sa deret ji la bokk, xanaa ci deret ji may laal la bokk. Deret jaa ngay yëngatu fi mu toll, seen deret yaa ngi yëngatu. Ah gars yi, lii mooy jub jubal jubbanti? Du nekkul jub jubal jubbanti. Le fils de Mame Seydou Ndour est affecté au DEPAF, police des frontières. Mu nekk ci confort bu neex, yor benn otoom 4x4 am, di gundaa naax, di wër, heure bu ko neexee xëy, heure bu ko neexee du xëy. Ba waa police, waa DEPAF jël seeni téléphone woo ma, boole ko ne ma: "Waxal, waxal, yow la ñëpp di déglu, waxal ak Sénégalais yi, nga wax leen ne leen Mame Seydou Ndour dafay indi doomam bu góor fii DEPAF, bàyyi ko fi, nanguwul liggéey, te kenn mënu ko boole, te kenn xamul foo ko boole. Booy bi buur la. Ñun dañuy liggéey ba dee, lu ñu bu ñu weer dee ñu fay ñu suñu xaalis. Moom liggéeyul dara, te bu weer dee dañ koy fay, parce que babaam moo nekk buuru kaaf, moo nekk directeur police." Na ko ñëpp déggee nii, le fils de Mame Seydou Ndour bi nekk DEPAF du xëy, du gontu, du yendal, du fanaan, otoom la yor di kelli, di wër, di kelli kelli, te kenn ñi moo ko laal. Police ñoo ko boole plus pareillement waa DEPAF. Man moom damay toj ndey kaas yi mu jeex, di ngeen xam ne man maa leen gën a jobbal. Ok gaa ñu yeggale. Commissaire Babacar Simal mi ngi nekk ministère de l'Intérieur. Babacar Simal du sous-officier, agent la, benn V la woon, benn V, benn V. Te bi Mame Seydou Ndour mi falo, affectation yi ci 2 V yi la waroon commencé, ci 2 V yi la waroon commencé, mais moom romb na fi 2 V yi. Am na ñoo xamante ne ñi ngi jooy affectation, nekk renseignement généraux police. Am na ay nit ñu nekk biir renseignement généraux police di ma woo, di jooy, di jooy affectation. Ñi naa ma: "Grand, ñun def nañ fi 8 ans," ñi naan def nañ fi 7 ans, ñun dañoo bëgg a dem. Am ñu ma woo nekk ci brigade yi di jooy affectation. Moom mu tëb ñëpp, jël benn doomam boo xam ne benn V la, élève agent la, titulaire agut, titulaire agut laa wax, jël doomam jox ko 4x4 muy dawal oto bu gaay dawal, yóbbu ko DEPAF. Maam Seydou Ndour moo ko def, directeur police. Barke Seydina Mohamed laa wax, maam Seydou Ndour lii la def. Abdoul Wahab Sall tamit, moom tamit jël doomam yóbbu ci PAV yi. Léegi nag ñu daal di libéré ancien militaires yi. Léegi ñu yeggali commissaire Babacar Simal, ministère de l'Intérieur, moom tamit ci PAV yi, recrutement yi passé woon, jot nekkee dugal 10 personnes yu dëkk Ndofane.
Yu dëkk Ndofane, bokk ak moom benn dëkk. Moom commissaire bi andi na 10 civil yu dëkk Ndofane, yoo xam mook ñoom ñoo bokk benn dëkk. Ay xaritam lañ, ay xaritu magam, ay membre famille. Mu andi leen, jox leen Souleymane Mody Anne, mu recruter leen. Commissaire Babacar Simal indi na fa 10. Commissaire Abdou Diaw, astafurlah, Babacar Simal am na ki benn boy bu tudd Abdou Diaw. Abdou Diaw moo li PAV la woon, mi ngi ci 49e promo bi. Baykat la woon, bay surga, surga tool la woon, surga nekkoon surga commissaire Babacar Simal. Bi ñu wootee recrutement PAV yi, Babacar Simal jël ko, andi ko police, ñu recruter ko. Léegi dugal na ko ci 49e promo bi. Mi ngi tudd Abdou. Abdou PAV la woon, mais léegi mi ngi ci 49e promo bi. Abdou Diaw la tudd, Abdou Diaw. Abdou Diaw bokk ci PAV yi, nekk ci 49e promo bi. Surga la woon ci commissaire Simal, moom moo ko doon bayal toolam yi, mu récompensé ko suñu police nationale bi. Mi ngi ci 49e promo bi. Dégg ngeen, mi ngi ci 49e promo bi, Abdou Diaw. Ok, kaa leen ñu yeggali. Pape Macoumba Mbodj, Pape Macoumba Mbodj, Pape Doudou Diop, Bigué Gueye, Pape Macoumba Mbodj, Pape Doudou Diop, Bigué Gueye, ils sont tous des gens de Ndofane. Commissaire Simal moo leen fa andi, Souleymane Mody Anne recruté leen. Ñu balaa ñu fee balaa nguur gi di fi jóge, Macky Sall lancé 49e promo bi, ñu dugal leen ci. Waaw, lii moo tax ba tey fayaguñ 49e promo bi. Ba tey lii moo tax fayaguñ leen. Lii lépp, bu leen yaakaar ne Ousmane Sonko, il n'était pas au courant de ça. Man mi mën a toog fii nekk au courant de ça ba kay wax ni ñëpp di ko dégg. Ousmane Sonko nekk premier ministre, xam ngeen ne jot na information yëpp. Donte nag du ñëpp dañ leen fay seen xaalis. Toog toog 23 mois fay ñu la benn dërëm, dafa metti. Gars yi, ngir Yàlla, dañuy ñaan di dagaan ak a xaaraan, comme ni sëñ Moussa Ka woye woon xarnu bi: boo ñu joxoon lanu yoroon, dootuñu def nanu defoon. Xanaa yëgoon ne yaru nañ sarax ñu naata xarnu bi. Ñu ngi leen di ñaan, di leen dagaan ak a xaaraan. Doomu jàmbur yi liggéey 23 mois, xool leen ci Yàlla. Même bu fekkee at yi liggéey yëpp sax buggoo leen leen ko fay sax, commencé leen di leen fay ci at, ci weer yi ñu nekk. Chaque mois ngeen yëkkati seen salaire normal jox leen ko sax. Lépp lu leen weesu woon sax, ngeen bañ leen ko jox sax, fekkee buggoo leen leen ko jox. Bu fekkee, mais nag seen droit la ngeen jox leen ko, mais commencé leen di leen fay. Ay doomi jàmbur lañ. Mais nag lii lépp, inconvénient bi nekk ci 49e promo bi, yàgg naa di leen ko wax, buggoo leen ma gëm. Damay wax ngeen dikk di ma saaga. Yenn saa yi nit ñi di ma ñaanal, ñi tuddee ma l'avocat des sans voix, ñi naan ma merci, ñëpp di ma ñaanal. Soxla ma seen alal. Man li may am, am naa ko. Man tedd naa, Yàlla teral na ma. Man du ma ñaan. Man maa ngi xëy di liggéey, di am sama tranga bu ma Yàlla di jox. Bu ma toogee taal sama live, jël sama connexion, fay ko di wax, ngeen war ma ñaanal. Am ay xaj yu jóge fee di ma saaga. Ban intérêt la am pour décrédibiliser leen? Dama ko mën. Ban njëriñ la ma am may di décrédibiliser? Bugguma ko. Man damay xeex injustice. Man réew mi, dama bëgg réew mi jëm kanam, dama bëgg réew mi nekk réewu jàmm, dama bëgg réew mi nekk bañ a nekk réewu jaay doole. Lii moo ma yitteel, lii moo ma dugal ci réseaux sociaux yi. 49e promo bi dafa jaxasoo. Lépp nag lu ci xew si Souleymane Mody Anne la déparé. Seen commissaire boobu ñuy woowee Souleymane Mody Anne, lépp ci moom la déparé. Dañ ko yàq concours bi. Bi mu yegsee nekk tudd 49e promo bi ñu yegsee, balaa ñu doon jël kenn, dañoo waroon jël ci premier cohorte PAV bi ba pare ba mat, ñu mottali ci deuxième bi. Bu 49 bi ubbee, 50 bi ubbi, ñu jël ci deuxième cohorte bi ba mat, ñu mottalee troisième cohorte bi ba ñëpp dugg ci jàmm. Ndaxte police musta libéré AP1, ils ont tous intégré. AP2, ils ont tous intégré.
AP3, ils ont tous intégré. AP4, AP5 ba AP6, ñoom ñëpp ñu ngi police. Police du libéré, mësta libéré. Ça, c'est la première fois dans l'histoire Sénégal police ñëw libéré ay nit. Mais yéen ñi ñu libéré nii, li tax ñu libéré leen mooy seen officiers yi, ñoom ñoo leen fenal ba pare bàyyi fa seen doom yi. Seen doom yooyu nag dinaa dëkkee di leen claté, ñuy régu, ñuy xoolante seen biir, ñu naan: "Eh yow, nekk ne yow diw moo la recruter." Ngay xolu kaa la ñu yeggali. Recrutement baa ngi nii, bi ñuy recruter boy yi mi ngi nii, xool leen seen jour recrutement mi ngi nii.
On nous avait ravi, Jub Jubal Jubanti. Auxiliaire de police, septième génération, première cohorte, ancien militaire, fils du Sénégal, on a répondu à l'appel du pays. Aujourd'hui, on demande justice. Justice pour la première.
Man de maa sañ a waat ci darajey Seydina Mohamed, ñii dañ leen tooñ. Premier cohorte bi dañ leen tooñ, dañ leen fenal, dañ leen duulal ci kanam Ousmane Sonko, dañoo yàq seen der te seen officier yi la. Dañ leen a fenal, dañ leen a duulal, dañ leen a tuumaal ba pare libéré leen, daal di dem duulal seen doom yi ne ñooy ñu baax ñi, fenal da daal di dem setal seen doom yi ne ñooy seen doom yee ñu baax yi, daal di wax ne seen doom yi ñooy ñu intégré, daal di wax ne seen doom yi ñoo gën. Na leen leer ne PAV yi âgé bu yeboo ñu dem teel a xool lu ñuy def, mbala ñu dem jàngi métier ci biir police bi, mais kenn du leen recruter di leen dugal police ci seen âge yooyu noonu. Mën nañ nag dugg ñi jot a âgé ci ancien militaire yi ba ci civil yi, nañ defi spécialité, ñu mun leen a dugal ci spécialité. Mais à part loolu, amul leneen lu leen mën a jàllale police, parce que police buy def concours day wax âge, date de limite direct, mu ne 21 ans à 28 ans exemple. Boo ko dépassé, munoo fa dugg jaaree foofu. Kon dem leen, ku ci âgé te nekk fa, profiteel nga dem defi, nga dem jàngi métier ci biir police bi pour nga mën a dugg par côté spécialité. Mais à part loolu, ku fa âgé, ancien militaire, buñ mënta def spécialité, kenn ki ñoom du ki def concours boo xamante ni par niveau direct ngay dem bala affaire yu mel noonu. Lan moo tax ba tey police amagul concours? Gendarmerie ubbi na fi bay ubbiwaat, ba tey police ubbeegul. 49e promo ba tey génnagul, 2 ans génnagul, affecté guñ leen, liggéeyaguñu, jëlaguñu service, dañuy wàcc di ñibbi seen kër yi. Lu waral loolu? Posez la question parmi vous, ngeen laajte lu waral loolu. Lii ma fi liir moo ko waral. Commissaire Moulé Modé Anne, 50 personnes intégrées. Commissaire Simal surgaam mu intégré. Maam Seydou Ndour mindaanam mu intégré. Waaw, man mi toog ba France mën a di leen wax lii, di tudd ay tur. Waaye yéen ngeen defee lii tënoo Ousmane Sonko ci information, ngeen defee lii le ministre de l'Intérieur yëgu ko. Ministre de l'Intérieur yëg na ko, Ousmane Sonko xam na ko. Lii moo tax ba tey fayaguñ 49e promo bi, te ñooñu amuñ sax ngor daal di rokki seen bopp sax génn ne nous sommes démissionnés, delloo seen pactage, ne bu duñu yàqal suñu morom yi. Parce que 49e promo am na ay anciens militaires yu def concours, yu jugee armée, yu libéré, def concours dugg ci de. Ñëpp nekkul PAV de, mais di dafa am milice bu ñu leen jiiñ. Le mot milice moo xaw a bizarre, te moom la leen Sénégal yëpp di xoolee ndeysaan, muy bët bu ñaaw ci ay doomi jàmbur. Seen directeur police bi ànd ak maam seen Ndour dem ci Ousmane Sonko, toog fenn ko ne ko ñii ay milice la yoo xam Macky Sall mooy dëkk di woon. Image boobu la leen ñëpp di xoolee, te image bu ñaaw la. Man mii sax di wax ak yéen, xeex naa ak yéen ci réseaux sociaux yi, song naa leen ne ay milice ngeen. Man mii, billahi, man mii, yéen xam ngeen li ma leen di wax. Dama leen doon taalal laay fii di classante ngeen, di dóorante ngeen, ngeen di ñëw di ma saaga. Li may wax dëgg ma du dëgg, parce que dañ maa juumloo woon.
Dañ ma gëmloo woon ne ma ay milice la ñuy jël rek dugal ci police bi. Loolu lañ gëmloo Ousmane Sonko, mais loolu du dëgg. Bu fa milice amee, seen doom yi la, parce que xamuñu armée, xamuñu dara. Ab civil boo ko dàqee di ko dóor xeer, bu la jàppee day jël paaka sax jam la ko tacc, parce que amul esprit militaire. Mais tey ancien militaire bi day mun nga ko dóor ay xeer, mu dàqe la, jàpp la, lem la, takkal la lam, dugal la ci oto, yóbbu la, parce que moom am na lu mu jàng. Jàngal nañ ko la déontologie fële Bango, jàngal nañ ko fa éthique, jàngal nañ ko fa la discipline, jàngal nañ ko fa nangam. Mais civil bi jàngul loolu yëpp, daa ñëw rek ñu dugal ko, solal ko tëni. Mooy li woykat bi doon wax: ku ñëw ñu xëcc solal la yére, ne la léegi demal, mën nga policier. Mi ngi nii, feeñ na. Moo waral nag li amoon ci manifestation yi, li ngeen doon bu nekkee rey yi la moom, rey yi munul nekk ñoom, mais bu nekkee bavure yi ci mbedd mi, ñoom la woon. Damay wax dëgg rek de, man moom dëgg rek ma ñor. Du ma leen bëgg ba défendre leen ci lu dul dëgg, te yéena ma gën a xam ne dëgg rek laay wax. Bavure yi ci mbedd mi ñu doon dàqewaate di balewaate, ñoom la woon, parce que ñoom ñoo doon yor matériel bouclier yi. Mais ñi doon reyaate du ñoom. Mais ñoom police bëgg nañoo denc nëbb nëbb ñi ngi rey, ñu bëgg Sénégalais yi dissuader Sénégalais yi, ñu wax ne PAV yi ñoo nekkoon milice yi doon rey nit ñi. Te PAV, auxiliaire de police, ils n'ont pas la prérogative d'être un porteur de l'arme. Benn auxiliaire musuta yor arme. Ñoom bouclier lañ leen doon jox ak tonfa, bouclier, tonfa, ñuy taxaw, ñuy dóor ay xeer, ñuy baare. Ñu doon yor arme yi, chef d'équipe yi la, sous-officier lay doon, mbala agent chef d'équipe, mbala commissaire de police, mbala élève commissaire, mbala yu may, mbala lieutenant, mbala sous-lieutenant. Ñoom ñooy nekk porteur d'arme. Fépp fu rey am, rey am te fetal génn fa, bal fetal rey fa nit, du PAV yi. Na wax gi leer. Léegi nag lii nag, comme affaire bi jeex na rek, nguur gu mag dem na rek, nguuru Macky daa dem rek, daa dem rek, nguuru Macky dafa dem rek, presque yàggul dara ñu libéré leen. Nguuru Macky daa dem, nguuru Macky Sall daa dem, yàggul dara ñu libéré leen. Léegi ñoom dañoo dissuader Sénégalais yi, gëmloo leen ne leen yéen ñii yéen a nekkoon reykatu nit ñi. Yéen seen image dina naqaree setal, mais man lu ma ci mën dinaa ko def pour setal seen image ba ñëpp xam ne lu xew ci police bi, comme officier police yi la woon ak sous-officier police yi, mais mënut a nekk yéen. Un auxiliaire de police n'a pas la prérogative d'être un porteur de l'arme. Amul prérogative bu muy yoree arme bay rey. Leer na si nopp ñëpp. Nii la mbir yi demee. Xale ma ñëw tënk te tëj laay bi ba beneen yoon. Léegi maam Seydou Ndour bi ma defee woon tambour battant bi, topp ko, sonal ko, sonal ko ba muy woo ay nit, ñu may woo di def intervention ci man pour ma bàyyi ko mu liggéey. Am na temps yoo xam ne nag bàyyi woon naa ko, mayoon naa ko fi jàmm. Wax dëgg Yàlla, yéen ñëpp xamoon ngeen ko. Ok, xam ngeen boobu lu mu defoon bi mu waxee ñooñu, ñooñu ñëw ci man di négocier, di waxtaan. May leen wax leen DG, doomu jàmbur yi mu bëgg a sacrifier, man sama rab da ko nanguwul. Jaral na ma dee France, ñu teg ma ci jàkk di ma yóbbu Sénégal, mais man Idrissa sama rab nanguwul mu sacrifier ay doomu jàmbur. 312 pères de famille mu dàq leen ci mbedd bi, ñu jiñ leen lu bon. Sonko génn ci réseaux sociaux yi, toog ci Assemblée nationale, député yi du ko laaj, mu ne ñooñu ay milice lañ. Seen officiers yi nee nañ dañoo recruter ay milice te jànguñu. Sonko moo ko wax, te seen officiers yi la wax ne ñoo ko wax. Muy wax ju ñaaw joo xamante ni juumte gu rëy goo xamante ne ay fen la yoo xam ne fen nañ ko Sonko ba juumloo ko, mu wax ndeysaan jiñ ko ay doomi jàmbur. Te lépp rek Jean Baptiste Tine la ak Mame Seydou Ndour. Damay tudd seen tur et j'index Jean Baptiste Tine intérieur, Mame Seydou Ndour DG police. Duñu milice, ay nit ñu set lañ, ay anciens militaires lañ, ñu bëgg réew mi lañ, ñu ko défendre lañ. Léegi DGPN mooy directeur national police, dafa bi ma ki nekkee di tambour battant, dafa convoqué woon audience, dafa woote woon audience, dafa mayoon PAV yu audience. Li may wax nag, PAV APE ñi ngi may dégg, toogoon naa ak ñoom audience boobu, teg naa ki tambour battant bi. Ay agent police di ma woo ne ma: "Booy sauver booy yi, mun nga leen sauver, loo ci mën rek waxal pour xamal Sénégalais yi li ciy dëgg ak li ciy fen. Même bu Sonko bu leen intégré wu sax, réew mi yëpp dinañ xam ne ñii seen der set na." Ma nekk di ci wax. Jean Baptiste Tine jékki-jékki convoqué premier cohorte bi, ne leen désigné leen ay nit ngeen ñëw ñu waxtaan. Ñu désigné, mu wax ak ñoom, mu ne leen: Vous n'êtes pas âgé, yéen âgé woo leen, en plus vous êtes des anciens militaires, bon produit." Mu ne leen dañu leen bëggoon réserver pour eaux et forêt. PAV 1, yéen a ngi may dégg, li may wax damay fen ba dëgg la, li may wax damay fen ba dëgg la. Est-ce que Jean Baptiste Tine bi mosu leen woo audience, mosoo leen ko ñaan audience mu woo leen? Ñu déglu ci commentaire yi, yéen a ngi ci commentaire yi. Mus nañ ko woo, mus na leen woolu, toog ak ñoom. Lii la leen wax, dafa ne leen: "Yéen ay nit ñu baax ngeen." Li mu wax sénégalais yi ak li mu wax booy yi du benn. Bi muy wax ak Sonko, Sonko nee na autorité police yi ñoo ne ay milice ngeen. Moom mu ñëw ne booy yi, yéen ay nit ñu baax ngeen. Bi mu leen di dalal, mooy leen ay nit ñu baax ngeen, vous n'êtes pas âgé, âgé woo leen, en plus vous êtes des anciens militaires, ay anciens militaires ngeen, ay bons produits ngeen, dañ leen bëggoon réserver pour eaux et forêt. Waaw, dañ leen bëggoon réserver pour eaux et forêt. Man Jean Baptiste ma ne non, non, la police a besoin la première cohorte, la police a besoin la première cohorte. Ba génne note de service ci bureau, note won leen ko, ne leen signature bi rekk moo ki des pour ñu intégré waat leen. Mu wax leen ne leen erreur bi yëpp du man, Jean Baptiste Tine la. Lii may nettali nii, Maam Seydou Ndour moo ko wax waa premier cohorte ci audience bu mu amoon ak ñoom, ne leen ñëpp erreur bi nag du man, lépp Jean Baptiste Tine la, du samay wax. Maam Seydou Ndour moo ko wax waa premier cohorte, ñu ngi fii di ma dégg. Ok. Doomu Abdoul Wahab Sall bi, Issa Sall la tudd, Issa Sall mi ngi ci deuxième cohorte bi. Issa Sall, matricule, déglu leen ma lire matricule am, ngeen xam ne maa lépp laa am. Matricule 06, matricule PAV Issa Sall, PAV cinquième génération, deuxième cohorte, matricule 06 0666, matricule 0666, né le 25 novembre 1998 à Léona Thiaroye, Léona Thiaroye, doomu Maam Seydou, ma doomu kii Abdoul Wahab Sall, Abdoul Wahab Sall, DG de police, adjoint DG de police, doomam bu góor mi nga fa nii ci deuxième cohorte bi, dàquñu ko, kenn génnewu ko te jeexal na. Mi ngi tudd Issa Sall, matricule 0666, né le 25 novembre 1998 à Léona Thiaroye, Léona Thiaroye, fils de adjoint DG de police Abdoul Wahab Wul Sall, deuxième cohorte civil. Kenn laal ko. Waaye léegi xaale ma xool 98 ba 2021 ñaataat la? Est-ce que kii âgé wul woon sax 98? Damay xool rek, 99, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, muy 20 ans, 27 ans. Ok, nee na 27 ans. Maanaam doomu Abdoul Wahab Sall bi, bi muy dugg police, ma bàyyi jàmbur, bàyyam nekk adjoint DG police, intégré ko, jiñ ko ko baax, bàyyi ko ci police bi, jël ay doomu jàmbur sànni ci xaj. Nga ne ma bàyyil jàmbur. Xanaa bàyyam moom moo gën doomu jàmbur? Xanaa bàyyam moom sukkul génne man niw, doomu jàmbur sukkul génne man niw?
Xanaa ñii moom seen yaay ak seen baaba dañ leen gàll. Moom mu mun fa toog moom ba kenn du tudd turam, ñu dàq ay nit ñi leen milice. Man du ma nangu injustice. Ngaan ma bàyyi jàmbur ka kay bàyyi, Yàlla dee dem safara. Ok, doomu Abdou Wahab Sall boobu noonu, matricule mi ngi nekk 0666, né le 25 novembre 1998 à Léona Thiaroye. Mi ngi nekk groupe opérationnel de Kaolack, mi ngi nekk Kaolack, GMI bu Kaolack, mi ngi nekk GMI bu Kaolack, fa lañ ko yóbbu. Groupe opérationnel bu Kaolack lañ ko yóbbu. Fils de commissaire Abdoul Wahab Sall. Ñi ngi def appel solennel au ministre, non, ñi ngi lancé appel solennel au directeur de justice militaire. Directeur de justice militaire, xam ngeen kan la? Directeur justice militaire, le général Martin Faye. Ñi ngi lay lancer cet appel. Ñii ñu libéré ay anciens militaires lañ. Bind leen ngeen yóbbul Martin Faye. Bind leen, bind leen ngeen yóbbul Martin Faye. Bu jëree bind plainte, ngeen bind ay plainte. Justice am na ke réew ma, ñu àtte lii, ñu xool ba xam dëgg la. Ngeen yóbbu seeni dossier, ñu xool ba xam lu leen yoon may, ngeen xam ko. Toog ngeen 9 mois kenn déggu leen parce que da ngeen am vie militaire. Li leen def nii, buñ ko defoon civil yooyu fa nekk, barke Serigne Touba Mbacke, ñu dégg leen ci mbedd bi. Ñi ay doomu xaraam lañ, tey ma taal réew mi, nangam ak nangam, def nangam. Liñ leen def yéen anciens militaires yi, te kenn déggu leen ci mbedd mi, ngeen génn marche mbaa ngeen manifester, kenn déggu leen. Ku ko defoon civil yi fa nekk, ñu dégg leen ci mbedd mi. Kon yéen, gàcce ngalaama yéen bi ngeen amee éthique et déontologie. Gàcce ngalaama yéen bi ñu leen formé militairement et dignement. Gàcce ngalaama yéen bi ngeen servir seen réew 2 ans. Boy, man maa leen di wax gàcce ngalaama. Boy, je vous honore, man maa leen di honorer. Les 312 dinaa leen honorer parce que honore yéen, am ngeen ordre national du Lion et du Mérite. Vous avez servi l'armée nationale sénégalaise avec loyauté, avec dignité, rigueur, éthique, déontologie, la discipline militaire. Ngeen def ko 2 ans avec patriotisme. Man maa leen di remercier yéen bi seen réew wootee ne salaamaaleykum, buur tëggati na, buur nee na dafa soxla ay góor Yàlla ak ay jigéen ñu ñëw défendre seen réew ngir ennemi bu jugee ci àll ba ñu mën a xeex ak moom. Da ngeen def présent, jaar foofu ñuy woowee CI Bango, centre d'instruction, 12e bataillon, camp Mamadou Lamine Gari. Xaw ma, foog naa loolu tudd Mamadou Lamine Gari. Tu rentres comme un mouton, tu sors comme un lion. La terre des hommes, la terre des hommes. Celui Bango, bravo les caporaux. Les caporaux, courage à la formation, du courage à la formation. La formation doit être au sérieux. La discipline doit être de rigueur. Seri Bango, bravo les caporaux. Ngeen jaar terre des hommes, Mamadou Lamine Gari. Yéen les 312, ñii dem parachutiste, ñii ñu affecté leen commando, ñii BRA, ñii artillerie, ñii quatrième bataillon, ñii 24e BRA, ñii 23e BRA, ñii gendarmerie. Ngeen servir seen réew avec loyauté, avec dignité. Yéen, bu ñuy wax milice, du yéenay milice. Bu ñuy wax milice, du yéenay milice. Yéen ruwoo leen milice, bokkoo leen ci milice, te doo leen mës a nekk milice. Ay anciens militaires ngeen, ay jàmbaar ngeen, da ngeen di service seen réew avant police di woote. Yéen, bi ñu leen di recruter, kenn mënutoon rax ci yéen, parce que li tax kenn mënutoon rax ci yéen, dañ leen recruter par bon certificat de bonne conduite, état signalétique buy wane ne da ngaa servir armée. Bonne conduite mooy wane ne da ngeen yaru woon, vous êtes des hommes sains, intègres, avec disciplinés. Ñu jox leen diplôme bi, rendre leen ko, defal leen seen pot, ngeen jël seen bonne conduite, jël seen état signalétique, génn camp bi, dem. Police soxla, njiitu réew mi soxla, Sénégal soxla, ngeen dem wuy ji, ngeen dem wuy ji pour liggéeyal seen réew. Yéenay nit ñu set yi. Bu nervi amee, bu milice amee, ba police mën a jug taxaw di ko fenn, Premier ministre nañ ko fen ne ko milice yi mooy civil yi fa dugg, yi fa rax seen doom yi ak seen rakk yi ak seen gel yi ak seen mindaan yi. À bon entendeur, salaam. Fi laa ko yemale. Fan yu néew nag dinaa pose lii lépp. Damay ñëw ci kaawu Amir Abo, damay ñëw ci kaawu Amir Abo. Ku sa nopp fatoon, jëlal coton tige, fomp ba mu set, raxas ba mu set, toog déglu. Dinaa ñëw ci kaawu Amir Abo ak police nationale. Dinaa ñëw ci procès verbal bañ ko tàppeel ak lañ ko fa def ak ay oto yu ñu jël di ko dawal, lépp dinaa ki ñëw. Bu ma fa jugee dinaa ñëw ci Amir Abo ak Atepa Goudiaby. Dugal naa nag affiche, am ay boy yu dof naan ma Atepa borom doole la, dalay fekk France. Barke laa ilaha illallah, Atepa ba tegee fii tànkam fii ne man lay xool, moom moo fi des. Boobaa ngeen di xam ne fii nekk fi milliardaire du dara, moo dugg ci duus bi di day ñoo yem. Ay wax ay dof naan ma Atepa moo la gën a feebar, da lay fekk France. Atepa dama ñàkk suma ndey bu munee ci man bigini biir Europe, ma xam ne mooy mbër Sénégal. Bàyyi leen diw da lay fekk fii, bàyyi leen loolu. Yéen xamoo leen nit ku nekk lam nekkee, fa mu nekkee, lam fa nekkee. Nit ku nekk fa mu nekk, lam fa nekkee, xamoo leen ki dara, te da ngeen di juger nit naa diw da lay fekk fii. Atepa bu ko neexee suba, bu fekkee li ma wax lépp ay diffamation la ak ay tuuma ci li ma jot a wax nii te waxaguma dara, suba na ñëw fekk ma France, mu porté ma fii plainte. France pays de droit la. Man duma wax ci fen, man duma tuumaal nit. Atepa dafa jël Kewelo, moom Kewelo TV, jël Kewelo di ko waxloo, Kewelo di wax ci turu Atepa. Mu am problème ak nit, bëgg ko jaay doole, gën ko nekk mentalité, tuumaal ko, yónni Kewelo, Kewelo dem di fenal nit kooku. Lépp dinaa ko teggi, teg dëgg bi nii, xàq bil xàq bi, ba Sénégal yépp xam li kiy dëgg ak li kiy fen. À bon entendeur, salaam, jaa ngeen jëf. Kon moo ubbi micro yi, ku ciy passé ba mu passé ba après ma teg live bi. Mun ngay def demande, lu ciy dëgg rek dinaa ko leeral fii. Kaawu Atepa Goudiaby ak Amir Abo, lu ciy dëgg Sénégalais yi dañ ko xam, ndax lépp lu ma ciy wax dinaa ci génne preuve. Man nanguma kenn ku tooñ kenn, gisuma ci kenn la nga am, faalewuma ci kenn la nga am. Dëgg rek ma ñor te dinaa ko àtte. Ba ci commissaire Mbaye Diouf, lim ci impliqué yépp naa leen ko wax ci jouru enquête bi, bi muy enquête Amir Abo, lam ko def ca bureau ba, doo jaay doole ba, nangam nangam, lépp dinaa ko nettali fii ci réseaux sociaux yi, incha Allahu rabbi. Di ngeen xam ne réew mi bañ ko dul jubbanti, Yàlla naa dee dem safara. Man bokk dinaa jubbanti Sénégal ba mu jub kocc. Fii laa yem, yaa ngeen jëf. Naka mu?
Ancien, mes respects.
Waaw, man respect dafa taw fexe.
Oui, ça va tranquille.
Yàlla jàmm yàgg waay.
Allahumma amin. Ancien, vraiment kontaan nañ trop.
Non, yéen am leen jàmm rek, yéen bu leen sax kontaan ci man, yéen kontaan leen rek, yéen boo leen kontaanee rek jàmm am. Yéen man bëgguma sax ngeen kontaan ci man, dama bëgg yéen ngeen di kontaan.
Tout ce que tu es en train de dévoiler là, c'est des pures vérités.
Waaw, man dama bëgg yéen ngeen am jàmm, yéen ngeen di kontaan, di gunaa naax, di ree, di dund l'océan de la générosité, l'océan de la générosité.
Non, ñun kay dañ koy déglu, suñu xol bi di neex.
Waaw, dund leen ko rek yéen, bàyyi dund leen ko rek. Billaay booy ko dundee ma dund, barke Sëriñ Bamba.
Vraiment, tout ce que tu es en train de dévoiler moom, c'est la pure vérité.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Léegi PAV yi, bu leen cessé di dénoncé leen, dem leen ngeen jëli seen doom yëpp yi ngeen fa xam, bind leen seen tur yi, ngeen yónnee ma ko. Te koo leen ma ciy yónnee nag, da ngeen ma yónnee papaam man la ki ko recruté, ngeen wax ko fi muy servir, ma ñëw jàkkaarloog moom.
En tout cas daal, yaa gore, yaa ngi ñuy défendre carrément, te ñu ngi ciy bég di si gis suñu bopp aussi.
Ci ay caaxaan képp ngeen nekk, ci ay caaxaan rek ngeen nekk.
Ah, da nga cee bokk jàmbaar, bul mer nag. Xam nga nag li gën a bon ci àdduna mooy nit ñi di xolu nit ñi di sedd, sa xol di bon, loolu baaxul quoi.
Waaye kii bu ko tontu, kii mécontent la.
Non, dama ne xool, li gën a bon ci àdduna mooy xel xolu nit ñi di féex, yow sa xol di bon, loolu Yàlla bëggu ko quoi. Na sa xol féex rek.
Looy.
Jooju na sa xol féex. Waxal, yow laa ubbi sa micro léegi. Tëj naa ñëpp, yow laa ubbi. May ma, bàyyi leen.
Salaamaaleykum.
Non, may ma tuuti, tëj naa ñëpp léegi. Moom borom xol bu bon bi, waxal li nga bëgg a wax.
Yow peut-être xamul, xam naa la bu baax.
Salaamaaleykum.
Waaw Signor, naa la jël Signor, may ma tuuti rek. Borom xol bu bon bi.
Waaw.
Borom xol bu bon bi rek waxal ma daal. Loo bëgg a wax rek waxal, may naa la liberté d'opinion.
Lu ma xam du ma ko wax ci kaw live, mais boo ma jëlee.
Loo bëgg a wax, loo bëgg a wax rek waxal, may naa la liberté d'opinion. Bu ko kenn tontu nag, ngir Yàlla. Bu la neexee sax saagaal nga dem.
Non, mukk. Man lu ma ni yéen du ma saaga, du ma tuumaal nit.
Ok, léegi waxal li nga bëgg a wax, Sénégalais yaa ngi lay déglu.
Non, jël ma ci suuf rek.
Non, jarul jël ci suuf, ay jël ci suuf amul sens. Waaw, bind ma PV, naa la jël ci suuf.
Waaw kañ boo ma jëlee ci suuf dinaa la wax booy, nga ne ma naam, man la nii nga tudd, nga ne ma naam, man la nii nga sant. Ma ne la Naam, naa la.
Kan man? Man?
Wuyu ma rek.
Man Idrissa laa tudd, Ñas laa sant, Idrissa Ñas. Jarul li nga tudd, ni nga sant, loolu du information. Idrissa Ñas, né le 5/1/1987 à Kaolack Ndangaan. Leer na naññ, dégg nga ji?
Maa ngi lay
Leer na, dégg nga li ma lay wax? Man dama laa jox sama at, sama date de naissance, dëkk Bustaan 2 Kaolack. Dégg nga ji? Xam nga loolu du information. Ay lii nga tudd ak lii nga sant, loolu du information. Du wax ma luy information, ñu xam information, loolu du information. Loolu lu yomb la, man maa la ko xamal, man maa xamal la ko tey. Boo bëggee sax ma jox la sama numéro pièce d'identité, dégg nga? Dégg nga bàyyi jëwriñ ngaan ma ay naa la jël si suuf, ma wax la yow noo tudd. Nu ma tudd kay, man ñëpp xam ne Idrissa laa tudd, sant Ñas, dëkk Kaolack, ñëpp xam ko. Ba yaa ko ma jee xam xanaa. Adi ubbi sa micro, yow laay dégluwaat balaa kenn du ubbi. Ubbi sa micro jëwriñ, maa ngi lay déglu. Ah, daw na ma. Ate bismillah, ma daal ubbi sa micro, yow laay déglu.
Yow laa doon message.
Ñang ñang baala may la ma ne di ngeen yéeg yi ñëpp, ma daal rek laa bëgg mu wax. Nee na jël ma ci suuf, ma wax la noo tudd ak foo sant. Léegi ma wax naa ñëpp nu ma tudd. Léegi ma daal ñu lay déglu.
Boy.
Matar ñemewul de, ñemewul de.
Ragal leen Yàlla ci li ngay def, ragal leen Yàlla, bàyyi leen deru góor yi ngeen di nekk di yàq, ragal leen Yàlla.
Ah ok, daru ban booy la? Yow la xanaa yow yaay doomu DGPN bi bañ a liggéey. Amada, yow la.
Waaw.
Yow yaay doomu DGPN bi bañ a liggéey ba waa DGPN boole la.
Boy, ragal leen Yàlla, bàyyi leen
Ma ne ndax yow yaay doomu DGPN bi bañ a liggéey te nekk policier, yor sa 4x4 di doxantu ci biir dëkk ba, bu la neexee xëy, bu la neexee gont, ba waa DEPAF woo ku nekk ba France di ko booleeg moom. Yow la ma la bu dul yow, nee ma du yow rek nga wàcc. Bu dee yow rek ñu xam ne yow la. Dañoo feeñal dëgg nga mer.
Waaw, baax na, Yàlla baax na.
Ah ok, Yàlla baax na parce que yow la quoi. Demal nga liggéey boo bëggee lekk xaalisu réew mi. Xaalisu réew mi kenn du ko lekkee noonu. C'est seul le travail qui paye. Ñaq baadoolo du sim cere buur ci réew. Nekk doomu DG taxul a nekk DG. Dégg nga ma?
Yow looy liggéey? Yow looy liggéey?
Man agent sécurité la.
Fan ci ban compagnie nga nekk agent sécurité?
Fii ma nekk nii France.
Agent sécurité fan ci France nga nekk agent sécurité?
Man kay mun naa la woon samay diplôme fii en direct ci live bi.
Waaw, ma xool.
Ah, dégguma.
Waaw, ma xool, ma xool génn.
Non, est-ce que intéressé na la?
Non, parce que gaw ma ne man gaw ma ne nit ku am liggéey di nga toog di live ay une heure de temps, 2 heures de temps, man gaw ma
Mais xanaa suba du samedi?
Waaw, loolu tam dëgg la quoi.
Ah, suba du samedi?
Mais yéen ni ngeen di live nii, mënoo leen ko def ci seen bopp, ngeen liggéey jëm ci
Déedéet, taluñu loolu parce que réew ma daa nekk réew doomu xaraam, nekk réew doomu xaj. Ñu bëgg ko ligganti parce que dañoo gis leneen suñu réew lu bokk rek xewoon suñu réew. Dañoo gis si réewu jàmbur yi lu war a am suñu réew te amu fa, ñu war ko redressé.
Ngeen am Courage, dem seen réew boobu lijjanti ko. Mais
De waaye yow, réew doomu xaraam ngay ko fa ñëw kay, xanaa dee dem safara. Réew moo xam doomu directeur police du liggéey, du xëy, du gont.
Man pourtant ci réew boobu fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa yeewoo, mais man
Mais taxu ngaa baax di da ngay feebar faju.
Damay feebar faju, maa ngi lekk ba suur di naan man.
Waaw, moo tax yaay doomu DGPN, moo tax bu la neexee def ko, bu la neexee sax doo xëy.
Liggéey bu law laay liggéey.
Non, ma ne bu la neexee doo xëy ndax yaay doomu DGPN.
Waaw gars yi, bàyyi ma bàyyi leen, maa leen di bàyyi, mais
Ok, di nga ma bàyyi kay, yow kay di nga ma bàyyi daw.
Booy bi safara la leen jëmale de, ragal leen Yàlla quoi.
Barke Ahmadou Bamba, ñoo ciy am àjjana ak jàmm ak salaam. Xam nga kan mooy am safara? Kii lekk ñàkk jàmm te du ko liggéey, koo koy am safara.
Loolu ban preuve nga ci am?
Kii na lekk ñàkk sénégalais yi te du preuve bi ma ci am mooy lan? Mooy ma vidéo buñ ma vidéo muy dem, muy daw wër ak otoom, heure de service, ma téye ko sama téléphone, te vidéo boobu mi ngi ci compte Jean ba, mi ngi ci compte ministre de l'intérieur, mi ngi ci numéro ministre de l'intérieur, gis na ko. Bu dee yow la, demal nga liggéey, moo gën ci yow. Wax ma waxaat la ko mille et fois, Matar, réew mi kenn du ko foowee. Réew mi sunu bakkan lañ ci gar. Réew mi dafa am ay martyrs ñu dee, ñu jéggi seen deret ba mat 87. Réew mi daa am ñu exilé ci dëkk jàmbur ba seen réew ngir bonteef ga fa nekk, bëgg réew mi baaxaat, ñu ñibbi siwaat ci réew ma. Lu fa waay di def ci ñaawteef, fii lay toog feeñ. Leer na. Pare nga.
Booy tuubal, tuubal, ragal Yàlla, jàpp sa liggéey te bàyyi caaxaan yi ngay def.
Non, ragal Yàlla moom, ñi koy def mooy ñiy dundee sénégalais yi te war a dundal sénégalais yi, ñoo war a ragal Yàlla. Man dundeewuma sénégalais yi, man damay dundal sénégalais yi, mais dundeewuma leen. Ki war a ragal Yàlla mooy nekk ca réew ma di liggéey, doo xëy heure, doo gont heure, di taxawaalu fu la neex. Kooku moo war a ragal Yàlla te xam ne li muy lekk lewu ko.
Yow boo amoon loolu doo ko lekk, yow boo amoon toog muy dox doo jël.
Bu ma ko naree lekk, Yàlla naa Yàlla bu ma gisante ak Seydina Muhammad yow ma xiyam. Booy toog muy dox moom, dama kaa gis ba sonn. Li ma ci gis sax, ñi toog ca réew ma di liggéey gis ñu ko ci, parce que maa ngi ci réseaux sociaux yi, lu ne laay gis.
Lan nga gis? Lan nga gis?
Dégguma.
Nga ne lan nga gis?
Toog muy dox nga wax. Toog muy dox du moom nga wax ma daal.
Toog muy dox, waaw, man lox doo ko.
Waaw, dama laaj Oulimata Dioum ñaata la ma proposé woon bi mu jëlee xaalis jàmbur ma ciy xeex, ñaata la ma proposé woon, dama laaj ko ko.
Ana preuve?
Mi ngi nii, audio la, enregistrement. Ah, mais ñaata yoon laa ko teg? Dama de suivre samay live, bu dee nag may suivre nga déglu sama vidéo yi. Ah.
Lay jox.
Mais déglu sama vidéo yi.
Non, mais yaay preuve bi kañ nee nga da nga.
Mais déglul, mais yow dong, benn nit dong moo may laaj preuve, ma génne, ma koy génne benn nit.
Ñaata la la preuve?
Allo.
Mais Non, loolu yëpp ma daal jarul xam.
Ñaata la la preuve?
Déglu ko daal, mi ngi sama live bi, mi ngi sama vidéo yi, demal déglu ko. Coupé nga dem déglu, di nga déglu, di nga dégg muy wax ci audio bi ñaar proposition bi, di nga ko dégg.
Wa rabbil kaaba du dëgg. Billahi wallahi du dëgg. Wa rabbil kaaba wallahi du dëgg. Ragalal Yàlla quoi, bàyyi leen ci deru nit ñi ngeen di nekk.
Mooy bu fekkee doomu Oulimata Dioum nga, sa yaay daa sàcc, ne ko na delloo li mu sàcc. Bu fekkee doomu DGPN nga, demal nga liggéey. Ñaar yooyu daal laa lay wax. Bu fekkee tamit ñoom ngay défendre, bul nekk xar ñu lay jox ngooñ ngay yëy di jooy, di yëy di mbee, dégg nga? Bu fekkee doomu Oulimata Dioum nga, demal nga wax ko mu delloo lim sàcc. Bu fekkee doomu DGPN nga, demal nga xëy nga liggéey. Bu fekkee nag seen xar nga, dañ lay jox ngooñ ngay lekk, yaa ngi lekk loo moomul, yaa ngi lekk toog muy dox, yaa ngi lekk lu baaxul. Leer boo ci dee safara nga jëm.
Message naa la kii, dama nga lire ko après nga tontu ma ko. Message naa la.
Naa la tontu bu soobee Yàlla. Bu nekkee message bu am sens naa la tontu, bu nekkee message dof la nag dama lay bloqué sax laay def. Jaajëf. Acca kii nay leer, ubbi sa micro.
Waaw, mais grand yi di.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa lay bëggee bu wër.
Vraiment yow moom, gars yi moom da nga la amee njukkal, billaahi da nga la amee njukkal. Moo tax su ma gisee ku lay attaqué sama xol day jeex, billaahi. Billaahi wallaahi.
Bu leen dara metti boy. Foo fekk def ko lu ñaaw te bëgg ku ko wax.
Barki Seydina Muhammad. Wallahi lazim, man de su ma mënoon ñu ne ñëw nekk sa garde corps dama xëy nekk de, barki alxuraan.
Yéen am leen jàmm rek.
Parce que da ngay xeex ak gars yi sans intérêt, ndeysaan, billaahi. Vraiment, billaahi, damay julli sa di la ñaanal ndax nga am jàmm. Xam na moom gars yi moom ñu ngi lay fexeel, mënu ñàkk.
Man mënuñu man dara.
Ah mais donc dëgg la, mais moytu rek, moytu rek. Xam nga gars yi moom
Non, xoolal, day leer. Dama bëgg nga déglu li ma lay wax. Bis bi may juddu, man bis bi may juddu ak fu may juddoo, xaw ma ko woon. Yàllaa xeexee rek ni ma ci àdduna am fu ma jaarale. Bis bu may dee duma ko xam. Sama bisu dee, Yàlla bind na ko lu jiitu sama bisu dund. Lu may ragal ci kaw suuf, lu may ragal ci kaw suuf, te lépp Yàlla sàkk ko, man gisuma ko. Bis tey boo waroon dee tey, nit di ma fexeel tey, te munu ma war a dee tey, munumaa Muusa waat ba sama kàmm ma romb ko. Na seen xel daal.
Loolu dëgg la.
Ok.
Dëgg la,
lii rek laa gëm man, sa Allahu waahidun rek laa gëm. Point.
Amal jàmm rek yow, amal jàmm, Yàlla dafa la jàmm, dafa la sutura, waaw, dafa la xéwal gu bëri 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 bëri.
Jaajëf.
Ok, merci, maa ngi lay bàyyi.
Jaajëf, dégg naa ci yow. Aja Modou, Mamadou.
Waaw, Idi Jonwaar.
Naka taw feex yi?
Maa ngi lay ziare.
Maa lay bigee.
Di vraiment rafetlu sa taxawaay.
Jaajëf.
Ci combat bi.
Jaajëfati.
Di la wax rek ne noonu la de, fi ngeen teg seen tànk daal foofu la.
Ndeysaan.
Ay sentinelle lañu soxla pour projet bi. Ngeen nekk ay lanceur d'alerte nag, ñi nga xamante ne ma tey jii état bi fi nekk daf leen waroon rémunérer. Parce que loolu la ñu waxante woon. Dañu soxla woon ay nit ñoo xamante ne dañuy taxaw gunge ki fi nekk, mooy président bi, Bassirou Diomaye. Te niñ koy dimbalee nag mooy su defee lu baax ñu ne ko gongo, su defee safaan bi di ñu ne ko nag d'accord ñu si. Ànd nawle la ñuy ànd, loolooy jub jubal jubbanti. Waaw, fi nga taxaw nag foofu la kulunaa yi nag ñoom il faut ñu bàyyi leen tamit, ñoom tamit ñu am tuuti parondol fu ñuy waxee tuuti, parce que loolu mooy démocratie. Waaye nag lépp li ko waaj waxee rek ci fair play rek.
Waaw, fair play rek kay.
Waaw, ci fair play rek. Waaw, liggéey bi, xeex bi ñuy xeex tey jii, yegg si nañ fi nga xamante ne foofu la ñu war a gën a taxaw, daf taxaw seetlu, takkuwaat bu baax, xam ne àgguñu ñun ci sommet pyramide bi ñu soxla ñun. Waaw, parce que suñu projet bi, donte fexe nañu ba ñu changé ki fi nekkoon, waaye mel ni ne daanaka changement ñun bu ñu bëggoon amuñu ko. Voilà, loolu nag li muy wund mooy nañu takkuwaat, préparer li nga xamante ne mooy échéance yi ñëw suñu kanam. Voilà, loolu daal moom mooy solution bi. Te gis naa ngay def affaire bu am solo, mooy jéebaane ñi nga xamante ne ma dañuy def naka sudut noonu te amuñu fenn fuñ koy jooye. Yow nga nekk daanaka seen avocat, maanaam avocat, yow avocat wu jub jubal jubanti nga. Waaw, parce que ñi ngay exposé di leen teg fii, nit ñi di xam, autorité di xam, loolu dafa am solo. Te ànduloo ci benn parparloo, yaa ngi respecté li nga xamante moom mooy déontologie, mais yaa ngi respecté li nga xamante ne moom mooy àqu yelleef, surtout liggéeykat yi ñi nga xamante ne dañ leen a néewal doole Sénégal. Loolu daal ñun ñoo ngi lay encouragé, waaw, di feddali suñu kóllëre, di rafetlu liggéey bi, di wax rek ne patriotes yi nañu takku def, ñëpp nañ préparé wu renouveler seen carte membre ci Pastef, nekk ay membre actif comme il est missionnaire, nga xamante ne mission la yore. Waaju ju nekkoon fi nag dina daf lay tëkku, moom na xam ne moom nekkul en sécurité, Yàlla rek moo nekk en sécurité. Yàlla ne ku mu jox sécurité.
Kooku sax bu la jarul sax tudd, kooku daa dof.
Yàlla ku mu jox sécurité te dafa xamul ne yow si dëkk Maulana Cheikh al Islam foofu nga juddoo.
May sa doom tamit teg ci nga amal la.
Voilà, ba pare nag mën a def lay tëkku. Kooku xamul Yàlla, bu xamoon Yàlla du la tëkku. Waaw, na dem sawute tëddi te xam ne ñun mission bi ñu yore, ala kulli xaal dinañ koy doxal, mu neex leen mu naqari leen, dinañ ko doxal. Yàlla att nañu ak ñoom de premier round. Léegi nag comme deuxième round lañ soxla, dinañ ci dem ak ñoom ba mu saf sap. Te bii paa nag kawoo lay doon, kawo debout. Waaw, kawo debout lañ leen di dóor, duñ àgg sax premier tour, parce que ñoom duñu mënuñu muusu waane ba ne dañuy campagne ci biir ci mim réew, rey fi 86 personnes, saax-saaxe suñuy alal, def lu leen neex. Tey ji Sénégalais yi fàttewuñu quoi. Te yow yaa ngi chaque jour yaa ngi fàttali conscience sénégalais yi li xewoon démb ak li xew tey ak li nar a xew ji suba. Amuñu fu ñu jaar, amuñu porondol bu ñu jaar. Dëkk bi dafa dëgër la ñuy wax, dëkk bi dafa dëgër. Dëkk bi li ko dëgëral lépp mooy sàcc bi ngeen sàcc, du jël alal réew mi yóbbu ko bitim réew. Looloo dëgër réew mi. Waaye réew mi dina neexi ji de, incha Allah. Waaw, te sa genre yi nga xamante ne mo ñoo ngi gàddu mission projet bi di ko doxal, dañ leen naan ca kaw ca kanam rek. Waaw, ci fair play rek. Duñ fi saaga kenn, duñ fi xas kenn, waaye nag ku ñu ko rokkis ñu dëbbiñ la ko. Waaw, loolu daal la amul lu ma leen di wax, ne leen préparer leen, na gars yi renouveler wu cellules yi, nañuy créer plus de 10 000 cellules fépp ci àdduna bi, ñu yokk suñuy tentacule, préparer wu kese ci fair play. Waaw, lu ñu naqari ñu fajee ko ak suñuy carte. Fu mu nekk nii xeex bi intelligente la, duñ fi nekk di cocktail molotov ak di sànni ay kii. Ñun ñoo nekk ci kanam. Waaw, ñun ñoo nekk ci kanam te raw nañ leen nag, karawaas nañ leen bu yàgg nag. Voilà, jërë ngeen jëf, ñu fanaan ak jàmm.
Jaajëf. Aja gars yi nag am keneen ku ñëw. Aja bismillah, ñang baalo. Aja bismillah, ñu ngi lay déglu. Ñang baalo. Xam naa nekk fi taalibe Cheikh. Aja bismillah, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Idi missionnaire.
Naka taw fee yi?
Ñu ngi maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay nuyu bu wër a wër.
Di la wax ne macha Allah, yal na Yàlla dëgëral la, sàmm la, aar la, yiir la.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Parce que li ngay def boobu ba tey maa ngi lay suivre, mais dama am kontante bu baax a baax a baax ci yow. Barki Sëriñ Babacar Sy.
Ndeysaan.
Yal na la Yàlla làq fu làq yeggut.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Li ngay xeex, xeexaloo sa bopp, sa réew ngay xeexal. Parce que bu ñu jëlee ay samba booy bàyyi dénk leen réew mi, ñu jàpp doomu jàmbur yi di torturer, jàpp nit ñi, lu toll ni Ousmane Sonko bàyyi léppam ngir rekk sauver réewam, ñi koy torturer di torturer njabootam, bari gàtte këram. Barki Seydina Muhammad, dama jooyo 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 jooy ba mënatuma liñ ko def lépp. Ñu dem ba ci biir, dem ba am yaakaar ne li ñuy xeex jeex na, ñu gisati yu sew sewaan yi ñuy def ci suuf. Kon nag suñu borom, barki Seydina Muhammad, li ñuy xeex ñu tàllal suñu loxo rek Yàlla suñu borom, lépp Yàlla suñu borom dëgg. Barki yonent bi, escalier la jël, fen jël ascenseur, waaye yàgg-yàgg dëgg day yegsi. Barki Seydina Muhammad, bul daw, bul tiit, bul ragal, bul xof. Ñun ñëpp nañu déterminé rek, taxaw rek, samp rek, focus, jàppale Ousmane Sonko te xam ne moom jàppalewul boppam, réew mi lay sauver. Te yal na suñu borom may ñu ñun ñëpp li ñuy xeex, ñu nekk benn benn say. Bu ñu nekkee benn say, kenn duñu mën a tasaare. Ñu mën ko xeex ci discipline, incha Allah, ba li ñu bëgg suñu borom yombalal ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Képp ku lay tëkku nag nga tiit, gëmatoo suñu borom.
Mukk ci àdduna.
Te yow du nekkoo nit kuy tiit, nekkoo nit kuy ragal.
Gisuma lool ci yow, gisuma ragal ci yow.
Nduru ma ko sax.
Barki alxuraanu kërim, dama la yàgg suivre, gisuma ragal ci yow, ndax lépp luñ doon nëbb ci suuf yaa ngi koy fésal, te loola secret boobu ñu bari xamuñu ko woon. Te bu la neexoon nga ne ci suuf ñu yëkkati alal ju bari jox la niñ ko joxee say moroom, mais yow sa réew moo la ñor. Kon nag suñu boroom dalay gën a taxawal, dalay gën a dëgëral, dalay làq fu làq yeggul. Li ngay xeex ñu bokk ñun ñëpp di ko xeex, suñu boroom yàlla nañu jox ndam ci barki alxuraanul karim.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Aja Youssou, mën nga ubbi sa micro.
Salaamaaleykum Idi missionnaire.
Waaleykum salaam.
Ziar naa la ci loone, yaa ngi jàmm?
Sant Yàlla bu wër a wër a wër.
Oy, bëgg naa la wér.
Am na bëgg bu wër.
Wax dëgg Yàlla, li ngay def am na solo trop, macha Allah. Yàgg naa la déglu nag depuis si kaay soof ba léegi. Oy, bëgg naa la wér.
Am na bëgg bu wër.
Alhamdulilah. Idi, man dama doon kii rek comme final bii di ñëw, nga kii Sénégalais yi, comme yow porteur de bonheur nga, gars yi da lay dégg, sa baat day yegg fu nekk quoi. Xam nga la wax, comme match bi.